Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak ñun ci Bambilor Info. Xibaar bu doy waar boo xamante ne mi daf ñu dab léegi léegi, ku jigéen koo xamante ne bii rek dañu ko fekk ci néegam mu daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag mu ngi xewee ca quartier Ginnaaw Raay ca diwaanu Mbour. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay xibaar yu wóor, maanaam bu dëkkandoo yi, lu ñu xamle mooy dañoo gis ne ku jigéen ki dafa amoon gan bu góor bu ko seet si woon. Donc nag bi nga xamante ne bi ci la gan bi ñibbi, ci la ñu ne dañoo ñëw rek ci bërëb ba daal di gis ku jigéen ki daal di ñàkk bakkanam. Police nag ñëw na ci bërëb ba ngir xool mbir mi nu mu demee, def constat bi ak itam ubbi ci ab l'enquête. Corps bi nag yóbbu nañu ko ca l'hôpital ngir daal di def ab autopsie. Bambilor Info nag dina leen toppal boobu lay xibaar ngir jox leen lépp loo xamante ne bi rek moo ci bees. Ngeen abonné, daal di itam activer cloche de notification bi, bu ko defee dara bañ leen a raw ci boobu lay xibaar.